Salaamaaleykum yaa.
Maaleykum salaam, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax ci koor gi, di déwénati ñëpp, di baale ñëpp ak aussi. Amiin yaa rabbi. Waaw, ñu ci kawam.
Alors tey la mooy wax gisoon nañu fi daaw, ren tamit gisaat la.
Waaw, comme bu ñu waxee jeune entrepreneur, ay ndaw la ñuy liggéey yoo xamante ne bi vraiment kenn ku ci nekk yaa ngi nekk sa domaine di doxal sa business, et que ñu ne pourquoi pas ñu boole suñu force, bu koor gi jotee ñu génn, kenn ku ci nekk li nga am ñu dajale ko, def ko ndogu, distribuer ko, jox ko jàmm Yàlla yi nga xamante ne soxla nañ ko. On peut dire que ne ñëpp dañuy ndogu chaque jour, mais def benn geste boo xamante ne bi dina bégal même bu dee benn doomu aadama la. Moo tax ñu ne pourquoi pas ñu réunir suñuy force, jeune entrepreneur yëpp génn, ñu def ko, séddale ko massivement. Après, alhamdulilah.
Est-ce que yomboon na maanaam def ngeen dajale mbaa mbooloo bi yëpp?
Non, yombul. Ku xam ku ne xam ne mbooloo jigéen, c'est pas facile, mais une deuxième édition, ça veut dire que ni am na ay nit yoo xamante ne bi pare nañu pour joxe seen doole, pour joxe seen kattan ak seen temps aussi, parce que kenn ku ci nekk ñi fi ñëw, ñii bàyyi nañ seen boutique, ñii bàyyi nañ seen business, ak période Korité bi ni mu commencé di jege, ñëpp ñëw jàpp si liggéey bi. Nga xale yi ñëpp ngi toog jàpp si liggéey bi, et que but bi mooy ñëpp am ci Yàlla, et que alhamdulilah.
Ñu gis ne maanaam dafa gën a développé, maanaam daaw yéen a koy da nga woon seen bunu kër, tey ngeen ko fii rond point Yoff, gis-gis.
Waaw, xam nga tey alhamdulilah, yéen ñëpp nekkoon ngeen fi daaw, ñëwaat ngeen ren, gis nañ ni mu yokkoo, et que bëgg nañ déwén ñu dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen, ñëpp am ci wàll.
Alors mais ay jigéen kese lañ si gisoon, mais bii lañ si gis ay góor ak jigéen, lan moo war a?
Waaw, parce que góor ñi aussi ay ñoom tamit comme ñun lañu, dañoo ay entrepreneur lañ, dañoo yor seen i entreprise di liggéey. Ñu gis ñu daaw, ren ñoom tamit ñu ñëw rejoindre ñu, mu nekk lu nice vraiment. Gis nga ñëpp, ku nekk yaa ngi am ci lenn loo jàpp muy dox, et que vraiment ñun ñëpp kontaan nañ, wax dëgg Yàlla.
Gis Yaa Awa si koor gi muy jouer benn série bi nga xam ne série Jojo, donc mu doon li nga xam ne nii Sénégal yu bëri lañ gisaat beneen Yaa Awa, beneen facette Yaa Awa. Nu mu demee noonu Yaa Awa? Yaa Awa, lu ma wax foofu man nu ma ko comprendre.
Non, dara nag, vraiment c'était quelque chose boo xam ne c'était pas prévu, parce que man ñi ma gëjoon gis xam ne gëjoon nañ ma gis ci ay écran télé avant que sama yaay di génn àdduna et tout ça. Nekkatul woon loo xamante ne sama kii la, mais comme benn instant doo comprendre sa la moo lay yóbbuwaat ci kii boobu, mais juste benn passage rek, après dañuy delluwaat ci liggéey bi. Yaa ma gën a xam.
Day gis Yaa Awa daal di continuer comme ni mu nekk woon ci série yi.
Bon, peut-être, parce que man sama liggéey na laa gën a focus instant bi nii, parce que ci li nga nekk di ci gis sa bopp, loolu doo ko jàpp di ko tëkkale ak leneen. Te vraiment je me sens bien ak sama liggéey, man ci gis sama bopp, alhamdulilah. Te ku nekk xam na ne am na ci yoo xam ne boo ci jaaree rek ci sa life da ngay defaraat sa toogaay, te ku defaraat sama toogaay laa gën a focus sama liggéey, alhamdulilah. Jërë ngeen jëf.
Gisatoo sa bopp série?
Non, pas gisatuma sama bopp. Si li ma gën a sant sama bopp mooy focus sama liggéey, gën a concentré sama liggéey, gën ci te, parce que dafa am xale yoo xam ne maa nekk seen ginnaaw, ñu may liggéeyal, ma leen di fay, te du ànd ak yenn déplacement yi. Je préfère ma ko fi sama liggéey, su ma waree voyage, ma voyage, indi bagage, ñu jaay, ku nekk gis ci sa bopp.
Mais yaa fi mu toll dafa yor beneen mentalité, boo gisee ni muy waxee fi mu toll nii, ay xale yi sama ginnaaw, dafa am ñu ma war a dimbali.
Ah, même yow mi me posé question, tu sais bien et bel et bien que ni Yaa Awa ak Yaa Awa, bon, j'ai pas changé, c'est la même personne, mais àdduna bi buy dox da ngay dox nga ànd ak moom, te am na loo xam ne boo ci focusé, pour man yu bari doo si bàyyi xel quoi.
La moo def loolu? La moo def déclic boobu, yaa toog ba si yàgg ne?
Non, déclic bi lu bari waral na ko, mais tamit un perte waral na ko. Ça m'a renforcé que ni man dama war a màgg, parce que aw ma kenn ku may wéeru, moom moo am sama wéeru, waaye bu dul moom sama papa bi ma fi dese. Kon man maa yor samay rakk, ci man la ñu yaakaar, ñu bari ci man la ñu yaakaar. Kon man dama war a gën a focus ci ñoom, gën a concentré wu ci sama famille aussi, gën a nekk sama bopp. Loolu kese la, du leneen. Merci beaucoup. Xalaat lan ngay xaar, Mass, lan ngay xaar?
Acca acca, mbokk yi, tax na ñoo ngi taxaw kii di Big Mama, fekk fii si rond point Yoff, muy ànd ak ñi nga xam ne mooy Mami Events, bokk ak ñoom li ndogu li. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek, ñu ngi ci di jaamu Yàlla.
Mu ngi neex.
Waaw, mu ngi neex quand même, alhamdulilah.
Ah, kii de lu nga gaare lan la?
Ah?
Gaare lan la? Li nga gaare lan la?
Ah, ñëpp gaare rek laa gaare de.
Ñëpp gaare moom gaare.
Waaw.
Alors lan nga da mooy tey sa teewaay tey fii si?
Ah, dañoo ñëwoon fii, Mamy Events moom moo organisé ndogu, mu doon loo xamante ne groupe la, ñun ñëpp ñoo ci bokk, ku nekk participer, ñu ñëw defal Yàlla ndax mënul ñàkk.
En tant que jigéen mu dajale si yéen seen moroomu jigéen, ngeen àndandoo di joxe ndogu, lan la lay def?
Ah bon, nit ku nekk boo ko jàppee comme sa bopp rek dafay neex. Fii dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Am na ñoo xamante ne tey nga leen gis, am na ñoo xamante ne gis nga leen bu yàgg, mais boo ñëwee da ngay bokk ak ñëpp ndey ak baay rek, ngeen def seen liggéey li nga xamante ne moo leen fi indi, comme ça ku nekk ñibbi.
Dañu gis ànd jigéen fu mu toll nii day bëri ay problème, baaru yéen a ngi koy soigné bu baax a baax, fexe tout ba nu ngeen ànd nii ngeen koy def ay édition yu bëri bëri bëri.
Ah, man moom gisuma loolu, ndaxte dama gis nga jigéen moom selon noo ñëwee rek noonu lay ñëwee ak yow.
Boo ñëwee di ko jaay affaire, mu jaay la affaire, mais boo ñëwee wàcc sa bopp rek, mu wàcce boppam. Am na yenn yoo xamante ne moom boo ko seetluwul rek coow di am, te boo jàppee ñëpp comme sa bopp rek, ñëpp jàppee la comme yow.
Alors temps yi ñu gis, comme nga waxee woon sànq, ñu ngi si mois de mars, mais jigéen ñi lañ ko jagleel, mais jigéen ñi lañ gis ñu fu mu toll ñu yàqante di xawante sutura. Boo amoon message boo xam ne mooy ne jox la lay doon?
Mu amoon message bu may joxe, sama bopp laa koy njëkk a jox.
Joxal sa bopp kon. Waaw, joxal benn message sa bopp.
Waaw, sama bopp laa yedd, ah, gën a jàpp ci li may def, jàppee ñëpp comme sama bopp, gën a liggéey, gën a ñafe, respecté ñëpp, def ñëpp comme sama bopp. Waaw, parce que nit ki moom booy joxe conseil wala booy joxe, lan nga wax ni?
Boo joxe leçon.
Booy joxe leçon dafay fekk nga jiitu ci ba pare, bàyyi ma jag ba pare.
Mais noo gisee fu mu toll nii, à chaque fois boo jàkkaarloo nit ngeen waxtaan, 2 ans après mu génne say audio, mais ni da ko doon dencal ak yooyu noonu, da nga gisee situation bi nga xam moo xew na si dëkk?
Waaw, àdduna nag noonu yàgg na ko mel, parce que nit ku nekk ak sa jikko. Fii dafa am ñu baax, am ñu bon, mais da yow yaay moytu rek. Àdduna moom boo ci nekkee, yow yaay moytu rek. Waaw, mais Yàlla baax na.
Ñoo ngi fu mu toll nii si wàllu élection lañ gis nañ suñu nouveau président bi, lan nga xay wax?
Ah bon.
Message bi nga xam ne moom nga koy jox.
Suñu président la daal, lu mu def rek nañ topp ci ginnaawam, ndax moom moo ñu jiite. Lu mu def noonu la, lu mu bëgg a def noonu la, ñun ñu ngi ci ginnaawam rek.
Borom ñaari jabar la.
Ah, garaawul, Yàlla moo ne ñu am ñeent, ñeent ñëpp na ngeen am ñeenti jabar.
Ñeent ñëpp.
Ngeen ñëpp ñeenti jabar ngeen di am.
Est-ce que loolu d'accord nga ko?
Ah, d'accord naa ko kay, man jigéen laa, garaawul.
Ko bokkoo si jigéen ñi xam ne ñoom jàpp nañ ni ñoom góor si ñoom rek la war a yem.
Na indi takkoo sax, na takk benn, ñaar, ñett, ñeent, indi takkoo ak lu mu munti am rek. Xam naa ne man maay aawo, maay ñaareel, maay ñetteel, maay ñeenteel, ndax damay fees sama place.
Loolu la moo koy def si jigéen?
Gëm boppam rek, gëmal sa bopp rek, focus ci sa bopp, jàkkaarloog sa góor, won ko ne man maa fi nekk rek. Bu amee ñeent sax, bu ñëwee ci yow, gëmloo ko ne yow rek yaa fi nekk, gisoo ñeent yi rek, nga nekk ci jàmm, loolu rek la.
Ah bon, est-ce que du caméra yi moo ci engagé loolu rek? Waaw, yaa ngi wax loo xam ne ni ko si, est-ce que du la sóor?
Ah, li ma la wax moo am de, noonu de laay dundee man.
Noonu ngay dundee?
Waaw.
Mën na la xaar aaw, ñaareel wala ñetteel?
Man à tout moment mën naa fële fu nekk de, mais daal aawa gënal na ma daal, mais ñaareel tamit gënal na ma, ñetteel yi gënal na ma. Man daal damay ñaan Yàlla lu gën ci man rek, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seydina Muhammad. Man daal loolu laay ñaan Yàlla tout le temps.
Temps yi si la la nekk? Parce que temps yi xale xaw na la lay waaj.
Man maa ngi sama liggéey comme d'habitude rek, maa ngi sama liggéey, focus ci sama liggéey, concentré wu ci sama liggéey ak yooyu noonu. Mais Yàlla baax na, di ngeen gis yeneen yoo xamante ne après surprise la, mënul ñàkk. Ñaanal leen ma rek.
Mën nañu xaar si biir série yi?
Loolu yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk, xaar leen ma.
Xaar la.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, ok, merci, des bisous.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi, di nuyu tous les jeunes entrepreneurs yi nga xam ne teew nañ tey ci ndogu des jeunes entrepreneurs du Sénégal.
Tey ngeen am deuxième édition ndogu, initiative bi fan la jógee?
Waaw, initiative bi nag moo ngi jógee ci Mamy Evans. Avril 2023 si leen taxawaloon li nga xam ne mooy association des jeunes entrepreneurs du Sénégal. Début bi on était que 10. Ñi fi ñëwoon daaw ñëwaat ren xam nañ loolu. Instant yi ñoo ngi ci 300 et quelques personnes, kon sant Yàlla war nañu.
Waaw, suñ paree si loolu, ñu gis fi ay artistes, ay ñoo xam ne ay célébrité. Nan ngeen di def pour intégrer groupe bi?
Waaw, association bi nag ñoom ñoo ko fondé. En fait mën nañ ni que duñ parfois sax nit ñi dañuy xasee wala dañu waxee association actrice, acteur, célébrité yooyu, mais du loolu. Ñun ñoo ko fondé, moo tax ñun rek ñoo mën a ànd suñu biir. Association yi bëri na mais bokkul nag, du benn.
Alors on a vu que l'année dernière ñu gisoon ne seen association bi ay jigéen rek ñoo si nekkoon. Ba gis nañ si góor ak si jigéen, la moo waral lool?
Waaw, association moo yaatu. Xam nga ni daaw yow yaa ngi fi woon, yaa teewoon lii heure bi daaw, ren yaa ko teewaat. Xam nga ni que affaire yi yokku na, entrepreneur yi yokku na, te suñu maturité tamit dépassé na fi ñu nekkoon daaw.
Waaw. Maintenant lan mooy doon projet?
Waaw, projet yi bëri na, projet yi moom bëri na. Segam ci un an, ci avril ak décembre ci lañ fi def deux éditions foire, muy CICES ak Gambie, defaale fa ndogu des jeunes entrepreneurs mu nekkoon avril bi. Ren aussi ñu commencé waat ci ndogu yi, ñaan nañ Yàlla aussi fii ba décembre ñu continuer ay projet.
Alors lañ gis ndogu yi fu mu toll nii Sénégal yëpp nañ ko jëlandoo. Gis na leen ngeen créé seen association, gis na yeneen tamit yeneen association yi nga xam ne nii créé nañ ko. Am na ñoo xam ne rek ñoom tamit temps yii ne ñu ngi woon fii di xool concurrence bi, dafa mel ni day dem concurrence seen biir, lan la?
Waaw, loolu nag sant Yàlla la, ndax daaw ku nekk xam na ni que première association des jeunes entrepreneurs boo xam ne du mën a ñoo ko fi njëkk a def, mais ñoo fi njëkk a fës.
Te aussi ñi ko fi def suñuy rakk rek lañ, ñi fi nekkoon suñuy rakk lañ, suñuy rakk lañ, suñuy xarit lañ. Ku ci mel ni jumeau Afia yi, ñun ñi woo nañu, invité nañu seen ndog yi. Voilà, concurrence gëm naa ni que amul foofu te du fa mës a am, ndax du benn, du benn.
La mooy différence bi? Ça am na différence.
Du benn.
Association lañ yore, yéen association ngeen yore. Est-ce que bokk wala ngeen def si benn wala dara?
Non, association yi mënul nekk benn, parce que fee dañoo ne ndogu kaa leen ñu ndogu, les tiktokers la ñoo ko woote. Ñooñu suñuy rakk ñoo fa nekk ak suñuy mag. Fii ndogu des jeunes entrepreneurs du Sénégal, xale yi nga xam ne dañuy xëy di daan seen doole di liggéey. Ku ci yorul boutique, yaa ngi sa kër di def sa vente en ligne.
Ok, voilà. Alors temps yi ñu gis fu mu toll nii am ñoo xam ne woon ñu ngi si biir te gis nañ seen affiche yi nga xam ne ni bëri nañ si ay célébrité, ñoom Mame Ndiaye Savon ak ñooñu, ana ñu gis nañ leen.
Waaw, Mame Ndiaye Savon moom ñëwul, mais loxoom ñëw na te dafa dem voyage dem si guddi. Ñeneen ñi ñoo ngi ñëw.
Est-ce que nekkul da nga gisee ban message ngay jàllale jigéen ñi nga xam ne fu mu toll nii si TikTok bi, ku nekk di yàq sa morom, yéen en tant que femme, ban message ngeen di joxe?
Waaw, loolu nag dañ koy mettre lu bu baax na, neexuñu ñun ñëpp, neexul kenn. Bu ñu sañoon ñun ñëpp dañuy bokk nekk benn, bu ñu sañoon ñun ñëpp ñooy dóorandoo di xàccandoo. Te loolu li ko indi mooy ñàkk xamante bi ak ñàkk déggoo bi, parce que ñun ku ñu fi fekk fii, ñoom ñëpp ñëpp a xamante. Amaana lenn rek moo amul, mooy toogante waxtaan, mais ku toog waxtaan xam nga sa morom, ndax ku ci ñëw da ngay nuyu sa morom jaar ci turam. Kon ñun ñëpp bu ñu defoon ñun ñu def, yaakaar naa ni que réew mi du am problème. Te ñun loolooy suñu but, mooy xale yi ñëpp nekk benn, surtout célébrité yi. Parce que
Est-ce que am ngeen si ay projet toog fexe xale jigéen ñi nokki benn?
Waaw, am nañ si ay projet, parce que daaw lenn rek moo nekkoon suñu bii muy foire bi, mais ren bëgg nañ def yeneen rencontre yoo xam ne pour xale yi jigéen ñun ñëpp ñu daje gën a xamante lay doon, incha Allah.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.